Ñëw ci nettali 46. Am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xoli murit yépp lu ko waral. Sëriñ bi ni leen: yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii, boo jugee ci bunt bi ngay jaare, waaye moom bu ma ko waxoon awal fii, fa ma joxañ lay xool, bu jugee fa lay tey boppam ak lu fa man di nekk. Wér na. Lii mooy ak wommatu te mooy dëgg-dëgg ak murit akuk taalibe. Su ko defee war nañoo xam ni xol yi dañoo mel ni benn, ki leen moom di kenn muy Sëriñ Tuubaa xaadalaw la tarloo. Loolu gën a gëm, gën a gëm, gën koo sopp, loo ko gën a gëm, gën koo sopp, gën koo topp, da ngay gis ni noonu la lay yeneen la, noonu la la yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Sëriñ Tuubaa loo ko gën a gëm, gën koo sopp, gën koo topp, da ngay gis ni noonu la lay yeneen xol yi di toppe ak a soppe. Wala alam.